Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki an taxawu ñu wéré di TV, képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Di la nuyoo fii ci kër ñoom Codou Mbaye, di la nuyoo fii nga xamante ni fii mooy kër ñoom Codou Mbaye. Codou nag ak fàttali ci ginnaaw noonu moom ak yaayam, yaa ji di yëkkati ay kàddu ngir doomam, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la dund ci biir néegu sëyam ba feebar bii dal ko, la ca xew lépp ci ginnaaw yaayam mujj génn àdduna. Xol ma ne su ko muñ ndax dafa metti. Palaasu yaay ci doom bu fa jógee reenu garab gi moo dagg, boo moytul garab gi day daanu. Ñu jël Codou Mbaye yóbbu ko Dakar, yóbbu ko suñu kër mu nekk fa moom ak Njole. Ñu di leen accompagner ci hôpital bi, hospitaliser leen, lépp lu ci war ma ànd ceeg bonne volonté yi ñu def ko ba Codou Mbaye dellusiwaat fii ci seen biir kër. Ay waxam daan na bari lool lu muy tudd jëkkëram, ba Yàlla dogal ma jokko ak jëkkëram ak papay jëkkëram, mu ne lépp luñ mën dinañ ko def mu delluwaat ci sëy bi. Ba taxoon jëkkër ji daal di woon jox ko benn doom ji mu yendoondoo ak moom ngir dalal xelam, waaye mel ni feebar bi gën a rek indil ko ay jafe-jafe. Fan la Codou Mbaye mujj mooy delloo ko ci néeg biñ ko jëlee woon. Tey ñu ànd ak koor gi social, yërmande kese la, ànd ceeg bonne volonté yi ñëw indil Codou Mbaye li ko Yàlla terale moom tamit ci koor gi. Waaye mu mel nii Codou dañ koo tëj. Papaam nag jéem na ci lu mu mën ak ay mbokkam. Xanaa kay feebaru xel da di noon rek, te ku sañoon wallaay lazi laa ilaha illallah bu sa doom tawatee kenn du la ci jiitu. Waaye jamono, njaboot ak ñàkk gi, tumuranke gi, dem naa ba papaam ni ma sëñ pap, ma ne ko waaw, mu ni ma nan ngeen di mën a defaat pour jàppale ma ci sama doom ji, ndax yeew bi ma ko yeew nii ci néeg bi neexuma, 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 te man mii Pape Niang neexuma, ndax loolu moo ma naqari woon ba ma jël ko yóbbu ko suñu kër. Waaye comme Yàlla dimbali na ma, am naa terrain ba am naa yaakaar ni gars yi bonne volonté yi ñu ngi may jàppale ndànk-ndànk ngir ma tabax ko. Dinaa tabax néeg boo xamante ni spécial pour malade mental moo ko moom, te Yàlla rek a tax ñu jaamu Yàlla ci ñoom. Codou Mbaye li ko dal metti na, ñàkk yaay dafa metti, boole koog nga am baay boo xamante ni njaboot na, bu la naree taxawu taxawu njaboot gi amul num dul mettee. Ñu ngi ànd ak gars yi ci terrain bi, nañ leen dem xool Codou Mbaye nuñ koy fekkee.
Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille, lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla bàyyi waatal sa xel ci.
Kon ginnaaw bi nga xamante ni agsi nañ ci sunu rakk, agsi nañ ci koo xamante ni sunu borom boole woon na ko ak ñun, ci koo xamante ni tawat bi nga xamante ni moo ko dal, ñu jël ko yóbbu ko hôpital, daan suivre ay traitement am ba mu tàmbalee ànd ak stabilité, waaye xelam mësta génn benn yoon ci jëkkëram. Tey amaana lépp lu ko mënti dal, jëkkëram am na ci part de responsabilité, ndax moom Codou Mbaye mii fii mu toog nii li ko fi indi mooy ci néegu sëyam la amee woon jafe-jafe xel, waaye daanaka di dund lu metti ba ni ñu ko jëlee yóbbu ko mu nekk ci suñu kër. Mu bari ami internet yoo xamante ni ñu ngi ñu koy laaj, Pape Niang ana Codou Mbaye, kañ ngeen di seeti Codou Mbaye? Mu nekk loo xamante ni lu metti la. Codou, maa ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi am jàmm? Néeg bi mbaa tàngul?
Dafa tàng kay, néeg bi dafa tàng jit.
Tey ban bis la?
Tey jàpp ma ko moom.
Ñu ngi ci koor gi, woor nga?
Wóor ma dama.
Léegi fii ban heure ngay lekk? Di nga lekk, di nga naan kafe?
Déedéet.
Doo lekk, doo naan kafe? Tey naanoo kafe?
Sama gars yi, am na café bu nekk ci oto bi, indil leen ma ko ngeen xelal ko café gu tàng mu naan café.
Ak ndox, ak ndox naa.
Ak ndoxu naan. Ngeen dem ci bitig bi jëndal ko ndox.
Ndox mu sedd.
Ndox mu sedd. Gars yi, dem leen ngeen jëndal ko ndox mu sedd. Tey Codou, lan moo la gën a metti?
Dana waar, néeg bi moo tàng, néeg bi parce que jëmmi néeg bi moo tàng.
Ndeysaan. Tey lan nga ñu mën a wax bi nga nekkee Dakar, fii ak Dakar fu gën a neex? Tontu ma.
Eh, xuma ko, ma nga fa ne. Ana njéeme, tan njéeme.
Tan njéeme kër ga.
Tan njéeme kër ga.
Yow lu tax nga baax?
Naa la gën.
Yow da ngaa baax parce que yaa ngi laaj ay ñoom tan njéeme, di ma laaj suñu waa kër yëpp.
Suñu waa kër nga fa.
Tey lan nga bëgg ñu defal la ko? Wax ma loo bëgg ñu defal la ko. Codou, Codou.
Waaw.
Loo bëgg ñu defal la ko?
Loolu amul si, loolu amul si.
Eh, woo leen ko Ahmed Sougou. Ahmed Sougou moo ko fi téye, nee na woo leen ko Ahmed Sougou. Xanaa yow da ngaa bëgg Ahmed Sougou?
Déedéet.
Noboo ko? Léegi yow foo toll rek da ngay laaj Ahmed Sougou, lu tax?
Mu ngi ci biir.
Sa xarit la. Ahmed Sougou sa xarit la. Maa ngi woo képp koo xamante ni nit ku baax nga, képp koo xamante ni suñu boroom dénk na la xam-xam boo xamante ni mën nga ñoo taxawul Codou Mbaye mii te Yàlla tax. Papaam def na ba amatul lum ci def, waaye ñu ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande. Ñu bàyyi Ahmed Sougou ñoom ñaar ñu waxtaan. Ndeysaan Ahmed.
Na moom lu tax na moom gis nga ko Baye Pape, daanaka bi ma njëkkee dugg ci néeg bi, li ma génnewaat mooy que ni bu ma ko xoolee, li may njëkk a xalaat rek mooy ci màggal gi niñ ko fi jëlee yóbbu ko, coono bi ñu daj ci moom, ñi nekkoon ak moom ci hôpital bi, xaalis bi nga xam ne si nii ami internet yi ñàkk nañ ko ci moom ngir wér gu yaramam. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekkoon Dakar, nekkoon kër Baye Pape, manqué wul dara, nekk fa ak waa kër gi ci jàmm, waa kër gi di sonn ci moom, di ko jàppale, di ko delloosi. Loolu noonu lépp tey jii nii bi mu ñëwaatee ci kër papaam dafa niil. Man loolu laa gis que ni liggéey boobu noonu dafa niil. Lenn li ñu mënoon nag ñun lépp def nañ ko ngir moom mu dellu si, te dellu si waatoon na bu baax a baax a baax. Mais nag malade mental yi, wax dëgg fa Yàlla, seeni mbokk rek ñooñu ci mën a accompagner, parce que ñun faj ci hôpital yi la ñu mën accompagner leen, jàppale leen ci seeni traitement, te traité woon nañ ko ba mu wér ba dellu si waat.
Tey lan moo la gën a marqué?
Kii kan la? Kii kan la? Kii
Kan ci?
Micro bi ci moom.
Kee bàyyi bu
Ñuul na de. Ñuul na.
Ñuul na.
Waaw.
Yow temps yi sax da ngaa xees. Temps yi da ngaa xees.
Maa xees.
Temps yi lan ngay diwoo? Est-ce que am nga diw?
Dangaa bëgg ñu diw.
Waaw, dama lay jëndal diw.
As jabar xanaa mooy jabar.
Non, man awma jabar.
Daa am jabar de.
Duma am jabar.
Day dee.
Nii laay deewee. Bul wax loolu. Encore nga nii laay dee.
Wala pañe.
Mais man gisuma loolu, man gisuma danga maa bañ nag. Waaye léegi wax ma lu tax nga bañ.
Na laa bëggut.
Danga maa bëgg rek.
Codou, seen bi moom sonal na la. Jéng bi lan moo la gën a metti? Jéng bi ci la bokk.
Dafa metti kay.
Moo la metti. Tey boo sañoon ñu tekkil la jéng bi. Sa doom yi yaa ngi leen dégg.
Léegi dem na gëj a dégg, dama koo xanaa ma dégg leen.
Kan nga bëgg a woo?
Papa am na yow papa.
Seen papa numéro bi ñaata la?
Moom ko joxe mu composé ko.
Moo la joxee composé ko. Jox ma sama téléphone ma woo ko papay xale yi. Li muy am am feebaru xel. Léegi nag dégg nga Mbaye Sall, lan nga koy laaj? Lan nga bëgg Mbaye Sall defal la ko?
Kii kan la? Kii kan la?
Kaja.
Xarja ka nuyu ma, Xarja ka nuyu ma, ka Xarja, Xarja ka nuyu ma. Ka nuyu ma.
Xamee nga ñëpp.
Yéen dem naa la de. Day comme làkk rek pour le Fuuta.
Keroog say Ibra jox na sa yóbbante ma la.
Doo yóbbante woon. Nuyu ma, nuyu ma, nuyu ma, nuyu ma, nuyu ma.
Kaay, kaay, kaay.
Comme bay.
Kaay. Léegi yow lan nga bëgg ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ñu defal la ko? Lan nga bëgg? Da ngaa bëgg a wér?
Waaw, dara dul ko bu may wér.
Dara jotu la ba ngay wér. Léegi lu tax ñu jéng la?
Ah, xanaa suñu waa kër ko def, sama papa ko def, suñu waa kër wala sama rakk bu góor wala sama papa rek.
Jéng bi neex na la?
Ah, bu leen gën a dee demee de, maa ngi fi toog heure bu mu fi nekk rek.
Ndax bëgg nga fee jóge?
Ah, man maa ne waa sax pour ma waa sama borom kër boobu.
Tey sa yaay gaañu na, tey lan la la def? Tey bu fi sa yaay nekkoon, tey bu fi sa yaay nekkoon, ndax dina demee nii?
Ah, sama yaay yi sun ñëpp de, waay waay. Sama yaay de, sama yaay de moo yeesoon ñëpp. Man sax kii ñu dëkk naa samay mbokk. Dañoo bon rek, ay dëkk naa samay mbokk.
Léegi sa yaay lan la la manqué?
Sama yaay nii la mën a wuyu la mënewul.
Sa yaay nan la la daan, lan nga ñu mën a fàttali ci sa yaay bi mu fi nekkee?
Sama yaay de nekk fi, gaañu ba yàgg, gaañu na, gaañu.
Gaañu na.
Gaañu.
Ñàkk fee nekk lan la def ci yow?
Dara.
Mais sa yaay bi mu fi nekk dañ la daan toppatoo lépp.
Waaw.
Léegi yow boo bëggee tuur ndox, fi ngay tuure ndox?
Waaw, sama pot nañu fi tegal, pot baa ngi noonu du ngi nii.
Ndax bëgg ngaa wér? Wax ma ndax bëgg ngaa wér.
Man dara daluma.
Bëggoo wér?
Duma dal, dara daluma.
Dégg nga ko bàyyi as Koddu dafa am trouble comportement la am, mais boo xoolee ci wàllu xel mi da ngay xam ni tamit am na lu des, donte ni moom jàpp na ni maanaam dara dalu ko, waaye boo xoolee comportement bi rek, buñ la waxul dara di nga xam ni y a quelque chose. Mais jàpp naa ne lu ko war a faj mënta jafe. Comme ñun jàll nañ ci wàllu hôpital ba sonn, gisuñu résultat, dañuy woote ci wàllu weneen wi. Képp koo xamante ni xam-xamam màcc na jëm ci wàllu faj rab wala jinne wala lépp loo xamante ni àndandoo la wala sax liggéey la wala loo xamante ni def nañ ko nit, ngir Yàlla ak yonent bi ñëw leen teggil Koddu Mbay lii ko dal, ndax fii du place am. Am na njaboot, mi ngi ak ñetti tuut tànk. Fii néeg bi li muy tàng-tàng xat-xat, boo waxee ak moom jëkkëram la lay njëkk a laaj, ba noppi laaj la ay doomam. Kon yow mi may seetaan, kay jàppale Koddu Mbay ngir ñu jële ko ci situation bi mu nekk, taxawu ko taxawaay bu am solo, delloo ko ca Ndakaaru Njaay. Man de awma fu ma ko dugal, Yàlla seede na ko, mais su ma amoon fu ma ko dugal, billaahi tey jii du fanaan fii. Touba dafa tàng jër, ñu tëj ko ci néeg bu tàng jër, ba pare jéng ko ci ab tànkam. Xam ngeen ni lii ku ni mettiwul, wallaay daf laa dalul. Maa ngi woo bonne volonté yi, di woo association en taxawu ñu wéradi. Nañu defoon Koddu Mbay, nañu ko defaat Koddu Mbay ngir ñu mën cee am satisfaction, te Yàlla rekk tax. Ndax mbokki léegi de, boo leen bàyyeeg seen mbokk te amuñu doole, boo moytu lépp loo defoon ci moom day niil. Preuve baa ngi nii, sonn nañ ci moom, hospitalisé nañ ko, faj nañ ko ba mu commencé ànd ak stabilité am, mais dafa mel ni accompagnement ak suivi bi war dëgg-dëgg mbokk yi mënuñu ko parce que maîtriser wuñ ko. Te it boo fekkee da ngaa yor njaboot di daw rek di daw, wax dëgg Yàlla téye ko ci néeg bi moom moo lay gënal. Tey lan mooy li ngay wax suñu waa kër? Sóora nag loo koy wax Sóora?
Ki mooy Sóora?
Papa Sóora.
Papa Sóora mooy kan?
Xam nga Papa Sóora?
Ah, Papa Sóora moom duma morooma, mu ngi ci kër ga.
Suñu kër kan moo fa gënoon nekk sa xarit?
Kan kenn.
Kenn nekk foon sa xarit? Man nekk woon sa xarit. Ay Koddu Mbay yaa may rusloo.
Kii seen mbokk yi, seen mbokk yi ñu tuddati. Seen mbokk yi, seen mbokk yi.
Suñ mbokk yi am nañ ay mbokk de.
Ay mbokk am ngeen ko. Par Adama, Adama ni ma yëree, Adama ni ma yëree.
Adama, yéen ñaar yéen a nekkoon hôpital.
Dan ay moroom.
Ngeen di xuloo rek.
Ñu xuloo rek ñu ñaar.
Lan moo leen doon jot?
Ana Njole. Njole.
Allahu akbar.
Am yambar la. Ka yambare. Moom est-ce que ban doon kon ci ab sëyam dafa yambare de. Njole de noonu la jonga maa.
Fi nga toll nii lan moo lay metti ci sa wàllu yaram?
Dara, dara méttiwuma.
Dara méttiwul. Tey korite gaa ngi ñëw, loo bëgg? Xanaa di nga sañse solu dem ci xarit yi, dem ci mbokk yeeg am di jàmm yi.
Ah.
Lan nga bëgg a sañse korite?
Man su ma sañse sax mu ci néeg bi.
Ay ca ñun déggandoo nañ ko, ñu am ca café ngi ne, café gu tàng naanal waaw.
Waxaanu glace am fi doon ma jëmale ci glace.
Ñu dimbale la ci glace.
Waaw.
Acca yaa Xadi, boo mënee am glace rek dina am solo. Waaw, bu ngeen mënee am glace rek jàppale ko. Dañuy woo Baye Ahmed Sougou wala Baye Assène, moom tamit kenn ku nekk. Acca yaa Adama kaay nga yëkkati ci ay kàddu ndeysaan, ndax xam naa ne li dal Koddu metti nañu ñun ñëpp, waaye nag Yàlla bu tegee jaam nattu te teggeegu ko, da ngay ànd ak fu mu ko koy teggee rek, xam ni suñ borom moo namm lii.
Maa ngi woo bonne volonté yëpp, di woo jaamukatu Yàlla yëpp, nañu soppi dund Codou Mbaye, jëlee ko ci situation bu metti bi. Xam ngeen ni lii muy dund metti na ba fu metti yam. Wax dëgg Yàlla nañu ko jàppale.
Ndox naan sax mu daa gën bu may ndox naan ndox
Da ngaa mar ndeysaan. Aca Adama ñëw. Adama nee na mënut a wax ndax xam naa ni. Ameth Sougou kaay waay nga waxtaan ak.
Kaay.
Yow lu tax nga doon wax Ameth Sougou Sougou Sougou?
Ameth Sougou dafa bon, dama ko gëj a gis. Ameth Sougou gis li muy wax, est-ce que micro bi muy wax? Mu ngi wax. Dama ne koy tari conférence. Ma mu ko Ameth Sougou mu fële ci biir.
Te ñu laa may Ameth Sougou. Noboo ko. Moom Ameth Sougou nag yow rek la nopp.
Nëbbu ma la.
Noboo.
Nëbbu ma la.
Noboo.
Du man namoon naa la nag, xam nga loolu. Wala yow namoo léegi tey est-ce que bëgg ngaa jóge fii nii?
Danga ma yóbbu, danga ma yóbbu.
Waaw, dañ lay yóbbu.
Fa ma yóbbu?
Dakar fi nga nekkoon.
Ma jël téléphone bi pour wol ma sama jëkkër mu bañ.
Déet, woowal nan la sa jëkkër.
Yóbbu ma ko, dafa bañ. Sama jëkkër ci àll ba.
Yow waxoo moom léegi.
Sama jëkkër daa bañ.
Waa kon yow jéng bi nan nga koy dund?
Ñii ma toogee fi ma nekk rek. Maa ngi koy dund fi ma nekk.
Fii yan jafe-jafe nga fiy jànkuwante?
Eh, doy na waar nii mu tàngee ni metti kaa daa tàng jëpp.
Ak lan léegi yow lan nga bëgg ñu defal ko?
Nga yóbbuwaat sama jëkkër, ma yóbbu sama jëkkër.
Yóbbuwaat la ci sa jëkkër. Yow loolu nga bëgg?
Waaw.
Ba tey yaa ngi koy dox.
Ba léegi nam
Nëbbu ma ndax yow danga maa bàyyi, nëbbu ma la bu dee beneen gel lay wut, beneen gel moom ngay wut.
Non, man dama bëgg ñu demaat Dakar, ñu delluwaat, xam nga delluwaat hôpital, Pape jàppale waat la. Xam nga ni fii fa nga nekkoon moo ko
Bul ci jéem a teg sa nafsu, leen ko teg ni deli li metti na, leen ko def ni deli li metti na. Feebaru xel li de metti na, metti na. Feebaru xel tax ñu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi laay fanaane. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi laay fanaane.
Sa waay li may
Li may dund ni deli li metti na. Li may dund ni deli li metti na.
Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na.
Ak saa yëkkoon ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bii te Yàlla rek a tax, te nga xam borom xam-xam boo xamante ni am nga xel mu sell ci ni mën na faj Codou Mbaye, ñu ngi koy woo ngir mu ñëw jaamu Yàlla ci Codou Mbaye te Yàlla rek tax. Fii mu nekk du place am, bërëb bi mu nekk du bërëbam. Soo waxee ak moom da nga naan dara dalu ko, mais boo xoolee comportement am da ngay xam ne am na trouble comportement, te loolu noonu xëj na leneen la, ndax topp nañ ci wàllu hôpital ba sonn. Pour la première fois ñu woote ci côté boo xamante ni jàpp nañ ni nit ñi am nañ xam-xam pour mën ko faj. Borom xam-xam yaa ngi ci biir réew mi. Tey lay ci Codou Mbaye lay confirmer ni faj rab am na wala faj jinne am na. Ana kan mooy dëggal boppam jaamu Yàlla ci Codou Mbaye mii, feeñal xam-xamam te jëmmi Yàlla rek tax. Ginnaaw bi nga xamante ni comme ni ma leen ko waxee, papaam wax dëgg Yàlla di sëñ daam, heure bii ma nga ca tool ya di ut lu mu jox njabootam. Moo tax dénkaaneel nañ ko xéewal gi nga xamante ni moom la Yàlla cërale Codou Mbaye. Jox nañ ko ñaari saaku ceeb parfumé 25 kilos, jox ko 10 litres diwlin, jox ko ñaari grosse suukar, jox ko ñaari potu beurre, ñaari potu chocolat, ba noppi tegal ko ci 4000 ngir mu gën a saytu doomam. Vidéo bi nag ñu ngi sàkku ci képp ku koy seetaan mu partagé ko te Yàlla rek tax, ngir ñu daje ku ñu mën a fajal Codou Mbaye. Ñu jàppale Codou Mbaye ci ay yére, jàppale ko ci nekkinam. Képp ku jàpp ci faju Codou Mbaye, yal na Yàlla taxaw ci say mbir yëpp, yal na Yàlla taxaw ci say mbir yëpp. Ku am kóllëre la te ku am ngor la. Bi ma ko joxee micro, ki ma njëkk a laaj mooy sama soxna di soxna Njéeme. Laaj ma sunu waa kër, xàmmee Baye As Sène, xàmmee Baye Wuri Ba, xàmmee Adama Sène, xàmmee soxna Kadja Ndiaye, xàmmee ki nga xam ne mooy Ahmed Sougou. Kon am na kóllëre, kon kaa leen ngeen jàppale ko, kóllëre gii bañ a niil. Kaa leen ngeen jàppale Codou Mbaye te jëmmi Yàlla rek tax ñu jële ko situation bu metti bii nga xamante ni mu ngi koy dund. Man jàpp naa ne li ko dal bu doon hôpital la kon faj wér na bu yàgg, ndax lépp lu ñu mën, lépp lu ñu am def nañ ko ci wàllu hôpital, mais amuñu ci résultat. Mais xanaa ñu làmb beneen wàll gi nga xamante ni jàpp nañ ni boroom xam-xam yi dinañ woote ngir faj Codou Mbaye. Fu ñu waay woo, billaahi ma taal sama oto jël ko indil leen ko ngir ngeen faj ko te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.